Seen ay kër toog, ñi ngi leen di souhaiter bonne et heureuse année 2023. At bi ñuy dugg, yàlla na nekk atum naataange bu baax a baax a baax a baax. Xale yu jigéen ñi, seeni soxna yi, gis ngeen leen, ñoom it répondre nañu question yi nga xamee ni posé nañ leen ko. Léegi nag, place aux hommes, Safia. Bu ko defee ñu xool ba xam
Seeni réponse day méngoo. Voilà, c'est ça. Donc noonu la ñuy démarrer. Seen ay soxna nag toj nañ fi, répondre nañ à toutes les questions. On va voir ba xam ñoom questions yi ñuy réponse yi ñu joxe, yéen moom ngeen joxe. Comme ça ñu xool seen complicité fan la toll. C'est valable pour Père Mbaye Ngoné ak ñëpp ñi fi nekk. Question la yoo xam ne dina laal ci biir néeg bi, ci biir kër gi, ci société bi, tout. Donc on démarre tout de suite. Moom moo bàyyi la première question bi.
Alors, première question bi, en tout cas soxna yi tontu nañu ko. Ñu xool ba xam réponse yi borom kër yi dina di joxe dina méngoo ak réponse yi soxna yi di joxe. Je rappelle que question bu ci nekk dina ànd ak ay réponse yu bëri. Benn ngeen am droit choisir, si boobu la ñuy jël, ñu xool ba xam méngoo na ak bi soxna si répondre. Première question, ñu ni: le matin, vous trouvez un préservatif dans la poche de votre mari. Maanaam suba si nga yeewu rek gis préservatif ci tubayu sa borom kër. Réaction wu seeni borom kër lan lay doon? Réaction wu seeni soxna plutôt lan lay doon? Ndax dafay mer, def ay dégâts, xuloo ci saasi, wala ba xam dina mer te du wax dara, wala dafay bàyyi ba guddi ba suuf sedd, ñëpp tëdd, mu woo la nànk, waxtaan ak yow, yedd la ci li nga xamee ni gis na ko? Monsieur Faye d'abord.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, man moom loolu moom sama soxna bu ko gisee moom. Li nga wax ni question yi nga wax yëpp, jaakaar naa ni nooy na si man. Sama yàlla mayee sama bakken mu dund rek, sant naa yàlla, waaw. Réponse yi mu wax yëpp nooy na. Man tant que su ma jugee xam ne man ni jug naa, yeewu naa, toog gis ko, bu waxee rek sant naa yàlla, naa dégg bu am rek sottiwu ma dara, sant naa yàlla.
Mais Moussa, foog nga tànn ci benn.
Léegi bi ci gën a saf moom, bi ci gën a saf ci réponse yi mooy dégâts cooki bi. Kon nañ jël cooki bi rek.
Cooki bi.
Te day sedd de.
Plus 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 mort wala wala blessé.
Nee na cooki plus
Affaire yi moom faa mu am mort wala blessé moom, loolu moom yàlla nañu si yàlla musal.
Bëgg naa leen. Non, ban sori nga ma barki yàlla. La nga ni cooki plus.
Mort wala blessé.
Kon na nga def na nga xool bu baax li ngay def, li ngay def sa sac boobu na ko xool bu baax a baax a baax a baax. Ayca, ñu dem ci monsieur Sané. Sa soxna xëy gis sa poche benn préservatif, lan mooy doon réaction am ci ñetti réponse yi ñu la jox?
Day réagir si saa si.
Ci saa si.
Si saa si day réagir. Arrêté comme ça.
Créer boucan.
Day créer boucan. Si saa si day réagir quoi.
Donc ñu jël première réponse bi tamit.
Kon première réponse pour monsieur Sané. Ah.
Oui.
Père.
Doo mujjee, père.
Maa ngi ñëw ci yow. Dama la doon fàttali ni rek jaune bi rafet na.
Zone gris la laal.
Ah, jaune gris nga laal. Monsieur Sène. Madame Sène.
Waaw.
Yeewu suba gis ci say poche ab kawas.
Kilifa gi.
Waaw.
Kilifa gi.
Waaw.
Lan mooy nekk réaction wu madame Sène, maanaam ci tàng-tàng bi, ba xam day réagir xeex, wala dina mer te du wax dara, wala day bàyyi ba guddi mu woole ci waxtaan, ngeen waxtaan?
Moom ci saa si lay réagir.
Oh.
Très rapidement. Waaw, dina yuuxu, indi ay kii, mer ba tàng ba yëngu.
Waaw.
Ba ma yëg ne carrément kii moom.
Yëngu na.
Waa, yëngu na. Après nag mu soog a xaw a dal.
Yes.
Ñu expliquer ko. Peut-être mu comprendre, mais lu muy man gëm naa ne su ko gisee wala mu gis lu mel noonu, journée boobu duma am jàmm, semaine boobu duma am jàmm, mois boobu boo moytuwul duma am jàmm.
Maa du at mi sax doo am jàmm.
Ah, mën naa ne.
Donc ñoom ñett ñëpp, que ça soit monsieur Sané, monsieur Faye ak monsieur Sène, seen réponse mooy réponse une.
Ouais.
Ayca, ñu dem ak sam papa, Père Mbaye Ngoné Fall, ma bàyyee la ko moomoo, lan mooy doon réponse am?
Père Mbaye Ngoné.
Fall.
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 Père.
Fall.
Madame Fall. Yeewu. Gis ci poche Père Mbaye Ngoné Fall Ab préservatif, kawas. Réponse su wala réaction wu madame Fall, lan lay doon? Daf lay song histoire ci saasi, wala dina mer, du wax dara, nga xam ni kii mer na mais waxul, wala day bàyyi ba guddi mu yee la nànk ni la kilifa gi Fall, nañ ko waxtaanee rek, lii ak lii ak lii xew na. Lan mooy réaction wu madame Fall?
Waaw.
Tontu rek jarul jóg.
Waaw.
Di nga jóg de, parce que père, question yi bëri na.
Tontu rek jarul Dafa bëri.
Waaw.
Te père, xaay ma wax la nag, mënuñu question bu ñu la posé nga jël benn mot faram
Ah kay, ndaxte dafa am ñu may seetaan te xamuñu.
Ñëpp comprendre nañu.
Waaw.
Ñëpp dinañ
Déet, ñëpp comprendre. Am na ñu dëkk ca kaw ga, sama mbokk kaw kaw yi xamuñu.
jàppal ne ñëpp comprendre nañ, dimbali ñu.
Sama mbokk kaw kaw yi xamuñu de.
Dimbali ñu ko rek.
Waaw, baax na, waaw.
Ñëw tontu rek ñu avancé.
Waaw, baax na.
Parce que question yi dafa bëri, suñu attardé wu ci benn question, on va passer la nuit.
Ay ku ma fekk may jël ay préservatif di ko def sama poche.
Te dañuy dem Wally Seck ci kanam. Mën nga juum, mën nga ñëw fii.
Ma juum lan?
Xam nga xale yi léegi dañuy def ay prank.
Ma juum def lan?
Ñun dañuy def ay prank. Ñun dañuy def ay prank, mën nga ñëw fii.
Nga ne lan yow?
Man mu ne waaw.
Nit ñi dañuy def ay prank.
Maanaam?
Jékki-jékki maa ngi yow ñuy.
Ñu suruxal ko fa.
Foog songoo nii.
Waaw.
Ma yor sama benn kii rek dugal ko sa poche.
Loo ci mën?
Nga te yow doo ci xam.
Ah, loolu su boobaa yàlla. Waaw, su boobaa nag yàlla, waaw.
Yàlla du
Su boobaa moom dootul man, yàlla la. Di foog man ba si ak jël ko yëpp ko sama poche te xaw ma ko.
Waaw.
Yàlla. Waaw, loolu su boobaa yàlla laay taxawal.
Wax.
Du ma fa nekk sax di waat wala may giñ wala may def dara, dama naan rek yàlla, yàlla atteel. Yàlla, wallaahi yàlla atteel laay Waaw, ah, yàlla atteel laay wax de.
Noonu nag.
Léegi ñu dem ci deuxième question ci première manche bi.
Ah.
Ñu ne papa, vous lui faites une surprise le jour de son anniversaire, il n'aime pas. Tey bu la Ndiaye doon defal surprise, defal la surprise nii rek sa anniversaire.
Waaw.
Te bëggoo ko, da nga ñëw gis surprise bi neexu la.
Waaw.
Ci saa si da ngay def semblant mel ni ku ko bëgg ci kanamu nit ñi, parce que surprise bi ay nit a ngi fa. Beneen bi, ñëpp dinañ xam ne tey jii surprise bi la madame defal neexu la. Troisième bi, da ngay bàyyi ba ngeen wéet nga defal ko remarque bi ne ko ah, tey de ni nga ma defaree surprise bi neexu ma, su ma sañoon nga defee ko nii ak nii ak nii.
Wallaahi barke Borom Tuubaa dinaa ko sagal, ndax duma ko yuuxu àngale ko, toroxal ko ci kanamu doomu aadama yi, yuuxu fetaar wan ko ne yi nga ma def neexuma ak yooyu. Dinaa ko sagal, ree, daal di kaf.
Il fait semblant devant les gens.
ba mu kii. Wallaahi je fais semblant.
Mooy première question, non, deuxième question, première réponse.
Waaw, dinaa def semblant ba nu wét, ma ne ko lii, mu ne ah, ma ne ko lii mooy lan.
Merci beaucoup.
Bu ko defati.
D'accord.
Ah.
D'accord. Monsieur Khar, tout de suite ñu rejoindre suñu ay couple et on démarre notre jeu de ce soir. Dañuy bëggante di foo fii ba ci kanam a kanam. Le temps que ñuy dem ci sa ci Wally Seck, incha allah.
Aïcha, mi ngi noonu. Donc si c'est bon, on peut démarrer avec les séries de questions-réponses. Bu ko defee ñu xool couple yi seen degré de complicité fan la toll.
C'est tout de suite.
C'est tout de suite.
Encore merci à Dior Mbaye et à Djiba, ñoom ñoo ñu neexalal suñu première partie de cette soirée. Ndeye Tall aussi, c'est vrai, indo bi.
Indo bi.
Danse na fi lu rëy nag.
Waaw, Ndeye fi mu génn tey.
Non.
Neex na ma daal. Ndeye delloon na ma ci ay jamonoy Vayde yi. Aminata Bachan.
Dëgg la.
Xam nga xeet googu noonu.
Dëgg la. Ak ki fi ñëwoon, nu mu tudd?
Kana?
Ki fi ñëwoon Sénégal Ngeen accueillir ko.
Vayde yi la. Vayde yi la.
Moom la.
Ah, mbëggeelu indo, xam nga dañuy dàqante ci fleur yi.
Elle a aussi assuré. On y va pour la deuxième partie de cette émission.
Ouais.
Nee nañ leen dañ leen ñu bàyyi ñu vivre ay instants yu magique sur Sen TV, tout en amour, et ça va démarrer tout de suite. Momo, comment ça va se passer?
Alors, pour ñu seetaanoon spécial Saint-Valentin bi passé, certainement ñoom xam nañu nan la ñuy procéder.
Tout à fait.
Pour 31 décembre bi tamit, noonu la ñuy procéder. C'est des séries de questions-réponses pour xam degré de comme lan la ñuy Complicité, d'accord.
Complicité, on va dire.
On va utiliser le mot complicité. Xool seen degré fan la toll. Par exemple, couple yi dañ leen poser ay questions. On va commencer par les femmes.
Oui.
Xool ba xam maîtriser nañu seen ay borom kër. Bu ci kanamee itam dinañ ñëw ci borom kër yi, xool ba xam maîtriser nañu seen ay femmes.
Dëgg la.
Safia, foo bëgg ñu tàmbalee, Safia?
La première manche, ñu tàmbali ci monsieur et madame Faye. Madame Faye moom moo toog, nañu démarrer ak moom.
Madame Faye. Alors, première question, madame Faye. C'est bon?
Oui.
Wóolu nga sa borom kër?
Bu baax.
Wóolu nga sa bopp?
Waaw.
Xam nga ko?
Bu baax.
Wóor na.